Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne seen programme Lutte TV. Tey nag ki ngeen jàkkaarlool, yaakaar naa ne moom kenn dootu ko présenté si milieu wu làmb. Dafa voyagé woon nag, demoon Dubaï. Mu ngi commencé leer sax parce que tuñ ñi daanaka xonk nañ. Waaye avant dara rek dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Cheikh Dioum, ñi naan Cheikh Reug Reug, maa ngi lay ziar.
Waaw Boucar, ñu ngi delloo ziar, di nuyu ñëpp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant suñu sëriñ Seexuna Ahmadal Xadim xaadalaahu loxo mataar loxo, di nuyu waa Sénégal yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jaale nag ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñi ñàkk seen mbokk ci manifestation yi. Ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax, di ko naqarlu nag, parce que duñ ko ñaawlu, parce que nit ku nekk la la yëkkati rek, yaa xam li tax mu yëkkati la. Kon en tant que sénégalais ak nit ak mbokkam, dañ koy naqarlu suñu xol bu baax a baax a baax a baax, di wax ne fañ newoon amuñu lu ñu neex, parce que su dul dara ñun doomu réew mi lañ, te toog di gis seen dëkk di nekk ci fitna, yow doo nelaw ba yandoor, xam nga, parce que ay du yem ci boppu boroom, xam nga, parce que ñi si ñàkk seen bakkan yëpp, binduñu leen ne ñii ñoo si war a ñàkk seen bakkan, da cee tombe rek. Tey mënoon naa nekk suñu mbokk yu gën a sës si ñun, xam nga. Kon ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax a baax, di wax état bi tamit ñu dimbale population bi, ñu yërëm ñu, ñun sonn nañ, xam nga, parce que tamit quoi qu'on puisse dire, ñun teguñu leen fi pour di leen jox solution, dañ leen fee teg pour ñoom ñu ñuy jox solution, xam nga, parce que militaire ñu ngi ko taamu en temps de paix et en temps de guerre. Comme si guerre lañ nekk, ñoom nañ def seen devoir, parce que defuñu seen devoir quoi. Bu fekkoon def nañ seen devoir tamit, affaire yi du agsi fii, xam nga. Ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax a baax au fond du cœur.
Au fond du cœur, mu nekk nag benn cri de cœur boo xamante ni tey Cheikh Dioum amoon na ko, doon ko lancé rek di jëm si réew mi, si Sénégalais, parce que ku ne xam na ne yëngute jamono yi fi mu toll nii moom ñi ñi jàqu nañ, mais nag ñu ngi gisan, ñu ngi amandi yaakaar que ne tey jàmm am na, parce que même gars yi waroon nañ marché sax, mais Sëñ Mountakha def na si jàmm ba gars yi mën a annulé. Gis nga génnoon dem bitim réew fu si mel ni Dubaï, nga gis maanaam réew boobu nu mu développé, ni mu doxee par rapport ak suñu réew tey, nga xam ne foog naa sama juum rawee nañu lu ëpp 50 ans wala 100 ans.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que nit tamit, quoi qu'on puisse dire, population mooy développé réew ak maanaam njiit, xam nga. Lii firnde bi rek bi moment yi gars yi di marché, dañoo toog ak suñu benn copain naar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Badar, muy waxtaan quoi. Moom xamul ay manifestation affaire yooyu noonu, ñun ñu koy expliquer, mais moom daf ñoo confirmer. Mu ne ma koy laaj quoi, ne ko yéen lu tax seen réew mi développé affaire yooyu noonu? Mu ne ñun suñu njiit yi dañ ñuy jox mais duñ jël si ñun. Waaw, mu ne mais africain, njiitu africain yi dañuy jël rek, ñoom duñ yërëm population bi. Kon maanaam yërmande mooy doxalum réew, xam nga. Bu ñëpp yéenantee jàmm ba pare, ku nekk lu sa moroom am nga yéene ko ko te bàyyee ko ko, di ñaan mu yokku, kon ñëpp ay yokku.
Mu nekk loo amoon sa xol, loo bëggoon a génnee tey, nga voyagé woon demoon Dubaï, nekkoon fa ak sa frère, sa poulain, wala ni ñu ko mën a waxee rek Reug Reug. Lan moo sababam voyage, sa voyage bi lu ko sabab?
Waaw, voyage bi voyage u jàmm ak salaam la woon rek, xam nga. Ñu soxla woon ñu fa, ñu demoon fa, xam nga, war a dund yeneen dund affaire yooyu noonu, loolu rek moo ko sababoon quoi.
Nekkutoon vacances daal.
Non, nekkutoon vacances, parce que tamit yaakaar nañ ne moom bu ñu demoon pour vacances rek, li ñuy fay foofu wala xaalis boobu noonu léegi mun na kaa yemale fii nii suñu réew, parce que tamit kon suñu développement réew lay doon, au lieu que ñu dem di ko lii. Mais demoon pour yokki expérience, xam nga, dund beneen level, affaire yooyu moo ñu fa yóbbuwoon quoi.
Côté expérience ni ma ko mën a waxee tey, ñu gis mu foofu noonu muy entraîné ci ay salles yoo xamante ne salles yu mucc ayib, salles yi ngeen doon entraîné musculation, salle yi ngeen doon entraîné lii di MMA. Maanaam tey ban loo si jàngatee si foofu par rapport ak niveau bi, par rapport ak fii?
Waa, jàngat moom, wax dëgg naa Yàlla, dañ ciy sant bu baax a baax, parce que àdduna nit loo am rek sa moroom a ngi ko bëgg a am te mënu ko am. Avant tout d'abord, kon da nga ciy sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne tamit affaire yi du nit, mérite am na, mais tamit chance day am. Xam nga, ñoom ñu ngi ciy sant suñu borom bu wër a wër a wër. Waaw, saali foofu tamit nuroowut ak comme saali, ah, nuroowuñu, du ñu sax benn.
Équipement yi du benn, parce que sooy xool tamit foofu moo gën a développé fii, te ñooñ dañ lay liggéeyal ci beneen niveau professionnel. Bu dee Sénégal fii la, mun nga ñëw yëkkati lu la neex, gaañ sa bopp, dem toogiwaat, xam nga. Mais foofu dañ lay teg si ay conditions yu bien, comprendre nga? Yow moom sa dara du manqué. Bu fekkee liggéey rek moo la tax a jóg sérieusement, di nga liggéey te li nga bëgg di nga ko am.
Di nga liggéey te di nga bëgg nu nga ko am. Tey muy waajaat, mu war a waajaat nag beneen combat. Amoon na beneen adversaire, mais changé nañ ko tey. Préparation yi, fan ngeen si toll?
Waaw, préparation yi moom comme d'habitude rek. Ñun moom tout le temps ñun nekkuñu sax di préparation, ñun tout le temps dañuy pare, parce que chaque jour rek dañuy jàpp ne suba la suñu combat wala gannaaw suba. Sooy xool ñun ñëpp noonu la ñuy joobe, muy man, muy Birane, muy Dëwur, muy Momu, xam nga, ak suñu njiit Leyti, ñun ñëpp noonu la ñuy joobe. Ñun benn équipe boo xam ne lañ moom, tout le temps dañuy pare rek, mais duñu préparé wu quoi.
Mu mel ni tey yow tam maanaam si waajalu combat bi mu bokk na si li gën a tax nga ñëpp si waat fii tey, parce que yaakaar naa ne tey yow am na foo ko féetee.
Waaw, maan doon ñaan sax pour ñu yokkal ba defee dañoo bañ, waaw.
Mais foofu moom neex na moom.
Ah, ñaan naa ma sonn de, nee naa leen gars yi dimbale leen ma si 10 jours sax, mais daal gars yi dañoo bañ. Te man li ma jaaxal, su ma demee Casamance kenn du ma profité ne ma ñibbisil, dañ may bàyyi ma toog jël sama temps. Ah, loolu war nañ see wax de, Boucar.
Ah, en tout cas war nañ ci wax de, comme ni ngay sonnee Casamance moom.
Ah, war nañ see wax daal. Waaw, dara, xam nga rek nit moom loo gis rek heure la quoi, parce que ñun doonuñu équipe boo xam ne dañuy liggéey nii rek aveuglement, parce que looy xool rek, waa looy xool maanaam dañoo yor suñu calendrier, ku nekk yow fi nga war a dem, sa àpp bu jotee rek da nga fay dem. Xam nga nit ku nekk tamit li nga war a def jour boobu jotee rek nga def ko quoi.
Da nga war a dem Casamance moo tax nga ñib si.
Sama dem jot na, ma dem si jàmm ak salaam, xam nga, ñibbisiwaat tamit si jàmm ak salaam. Waaw, sama heure ñibbisi jot ma ñibbisi.
Fi mu toll nii, loo war a liggéey fi mu toll nii?
Instant bi, ah, instant bi damay tëdd noppale ko ba si kanam nag, soog a ubbi kaay bi, waaw.
Mais maanaam muy waajal combat tey, ndax am nga si moom yaqin wala am nga ci moom yaakaar par rapport ak tey adversaire bi ñu wax ne moom la war a bëreel, naar bi?
Waaw, loolu moom am nañ si yaqin bu baax a baax a baax, ndax Reug moom ku ko xam xam ne lu mu am si laay fam rek, tout le temps dama koy wax, maanaam gëm-gëmam moo ko koy may. Xam nga tey jii amaana moom nit mënuma wax si moom man lu ma xamul, xam nga, mais damay toog man damay poser sama bopp la question sax ne kii est-ce que nit la, xam nga, parce que détermination bu doy waar lay demee. Xam nga ba tey adversaire boo ko mën a jox, ah, des fois sax dama koy làmbatu ne ko yii sawaay affaire yooyu noonu, mu ne ma seex kii ñu tëj barrière yee ko fi bàyyi. Xam nga mu doon tamit koo xam ne day liggéey, franchement loo mën a wax si live moom day liggéey, lu mu am joobam moo ko may, dafay liggéey ba man ndeysaan dama koy yërëm sax, billaahi. Feenee de tey si suba rek moo si mujj bi may ñëw, dama jékki mu tëb quoi, ne ma seex jógal jógal, 6 heures jot na, jógal préparé, damay dem entraînement. Man ma xool ko, man yeewu naa ay 5 heures et demi tëdd noonu di seetaan télé, mais dafa tëb rek ne ma seex jógal, 6 heures jot na. Ma ne ko yow sa waay sa yaram wi daa am réveil wala nu mu demee noonu? Xam nga mu nga xam ne moom heure nelawam day nelaw, heure liggéeyam tamit day dem liggéeyi.
Kon fi mu toll nii daal loo koy ñaaxee, loo koy doolee rek?
Waaw, lu ma koy ñaaxee mooy chaque jour moom ñun moom même ànd bi rek di ñaan yàlla tamit suñu ànd bi saytaane bañ see dugg, parce que àdduna moom su yokkute amee rek ay wax am, xam nga, mais suñu borom mu ngi ñuy dimbale si loolu. Ba tey am nañ kilifa goo xam ne muy suñuy kilifa, ku si mel ni Papa Alaaji, xam nga, ay ñoom Leyti, ñoom Paala Diop, comprendre nga, ñu ngi leen di nuyu au passage, kilifa yu mat seen place, parce que tamit dëgg la ànd ak ay nit neex na, mais yilif ñoo jurul dafa xaw a métti, parce que da ngay naxtaan ak ñoom tout le temps te teg nañ ñu seen suñu place. Tey doonul ne maanaam ñoom làmb rek la ñuy dund ak ñun bàyyi ñu ñu dem, non non, parce que ñun fu ñu àgg rek suñuy kilifa ñoo ñu fa yóbbu. Xam nga ni ñu fa yóbboo mooy dañ ñuy wax ci jamono loo xam ne ñun dañoo waroon a dem fay école jàng ko, ñoom dañ ñu koy jàngal gratuit. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Xam nga tamit suñu sama moroom yi muy man Birane Dëwur Rëg, xam nga ànd tamit ànd respect, xam nga quoi qu'on puisse dire tamit dañoo joxante cër, parce que amul lu nit di xool ci moroomam di ko rànkiñeele wala dara. Xam nga tey jii nii man Birane daf may woo téléphone, allo Cheikh, ma ne ko ah, mu ne ma dama laa bëgg a yónni fii, waxuma la ay est-ce que dama lay yónni fii, ma ne ko andi ma dem.
Te waxuma la ay yónni fii de, dëkk ak dëkk. Man tamit des fois damay woo moomu téléphone, moom mu ne ah, ma ne ko tey dama lay yónni fii wala suba dinaa la yónni fii, mu tëj bitigam dem. Xam nga, kon loolu àndu sincère la, amul lu nit di xool si moroomam wala dara. Comprend? May ñaan Yàlla nag ànd bi Yàlla bu ci saytaane dugg. Xam nga, parce que nit tamit loo mën a wax rek, waxal dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga, tey man ñoom sumay waay lañ. Tey ku ma si wéetal sax da ngay foog ne man kooku laa gën a déggool ni keneen ki.
Xam naa ne instant yi voyage bi, coono bi, sonn nga, kon dañ lay bàyyi rek, maanaam li ngay tàggatoo ak tamit appel bi nga lancé waat Sénégalais yi si combat bi ngeen jëmaat.
Waa, li may tàggatoo mooy di souhaiter rek happy birthday. Xam nga, waa di ko souhaiter happy birthday moom ndeysaan, mënumaa wax si moom.
Gâteau bi ma gis mu estati de, xaw ma fii la, xaw ma foofu, mais nee naa ko gâteau bi moom mosoo ko am.
Waaw, non, moom xam nga moom nitu nit ñi la. Comprendre nga? Di ko ñaanal Yàlla, moo xam li mu bëgg si life am, yal na ko ko suñ borom defal. Xam nga, parce que man munumaa wax si rek, parce que su ma nee munumaa wax si rek sax ñu bëri mun nañoo bañ a comprendre, mais moom xam na, man xam naa, parce que ki nga xam ne yow sa moroom la rek, suma moroom la, presque ñoo maase, ay 6 mois la may mage, comprendre nga? Mais daf ma jàppee comme doomam. Xam nga, tey moom yaakaar na ne Seex amul mbokk, man maay mbokkam. Xam nga, tey lu suma bët bu xonqee, barki Seydina Mohamed, du nelaw. Comprendre nga? Bëgg ma man ba ma sentir ne kii may àndal moom daf ma bëgg. Ba si jataay sax buñ toogee nii sax di waxtaan. Xam nga, parce que nii musuma kaa waxee quoi, mais comme anniversaire am na tamit da nga koy seedeel si li nga xam. Xam nga, tey jataay buñ toogee di wax sax, même ku ñu xamul, suñu waxee ba jóg, kooku dina ma ne Seex, ma ne ko mu ne ma jàppaatal kii. Te ni mu meloon daaw ak daawaati jéeg, man noonu laa ko xamee. Musul gis succès su ma digganteeg moom, te loolu dafa jafe. Xam nga, parce que nit tey di ngay ànd ak moom di ko defal, te tout le temps moom day jàpp ne man lu ma moom lu ma defal rek day jàpp ne fayaguma bor bi. Parce que des fois damay soo gisee du ma tayal si mbiram, barki Seydina Mohamed Boucar, damay voyage ñëw andi bagage yi teg. Billaay day jékki ne ma non Seex, yow Yàlla laa lay bàyyi, yàlla na la suñu borom fay. Xam nga, mu doon koo xam ne maanaam mu ngi reconnaissance yow li nga koy defal. Xam nga, day man maay mujjee dog wax ji sax ne ko yow dimbale ma, waaye man lu ma la defal suma bopp laa ko defal. Xam nga, tey su ma amee problème lu mu mën a doon, barki alxuraan daf may taxaw. Man musuma kaa toog ne ko rëg lii laa soxla, mu ne ma defaluma la ko. Xam nga, musul wax tamit ba wax ma kàddu bu ñagas boo xam ne tey damay gis sama bopp. 8 ans lañ dëkk man ak moom si néeg, ñoo bokk benn lal bi ñuy fanaan, seen kër laa ñëw. Mais am na ñoo xam ne tey bu doon ñoom la, dinañ la jàppee mbaam wala ñu jàppee la benn affaire boo xam ne après yow da ngay mujjee sax découragé. Mais tey moom lu sama moroom am rek day bëgg man ma am double bi. Xam nga, kon kooku maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom moo xam li mu bëgg, yàlla na ko ko suñu borom defal. Xam nga, yaayam tamit maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wër, parce que yaayam daf maa jàppee comme doom ji mu jur. Tey bu ñu demee voyage sax du wóor ak téléphone, man lay woo. Su ma ñëwee wallaahi suñu àndee mën ak rek dugg si kër gi du gàttandu rek, man lay gàttandu, ay sama taaw bi namoon naa la. Xam nga, kon mu doon tamit mère boo xam ne maanaam am na lu mu contribuer sama life, te man xam naa loolu noonu.
Xam nga loolu noonu, kon appel bi ngay lancé waat Sénégalais yi rek, waa fii ba Casamance rek, ñi ngay woowaat sax laay wax.
Waaw, xam nga ñu ngi ñu non fii moom woote bi moom nekkul dañuy woote dëkk bi bàyyi dëkk bi. Ñu ngi woo Sénégal yëpp comme d'habitude niñ koy defee, di leen wax ne Reug moom seen doom la, seen jarbaat la, seen rakk la, seen lépp la. Comprendre nga? Ñu ngi leen di woo, di leen wax nag ñu dolli ñaan yi. Comme ñoom suñu doomu bàjjen lañ, heure wuñ gañee rek ñu ne dañoo yeew waaji, léegi dañ yeew waaji kon bu jeex waaw.
Comme ça ran si mën a ñëw, parce que xam naa ne Casamance bi moom léegi ay ran ngeen war di yóbbu.
Non, instant yi moom mënatuma yéeg oto nag, xaw ma Casamance nag billet avion yi léegi lool dina ko jéem a lijjanti quoi. Man moom ay Casamance yi mënatuma see yéeg oto, non, avion rek.
Vraiment ku yéeg avion dem Dubaï ñëw.
Avion nag.
Maa ngi lay bëgg.
Ziar naa la Boucar.